Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami Soxna Jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami Soxna Jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa najjini wa jamia almuslimina maan wa najji walidati, amina yallahu. Waghfir lana wa laha wastur maaibaha waltuf bina wa biha fi lhawli yallahu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy dégg yépp ak képp koo xam ne sunu jotaay bi dana àgg ci ñoom. Ñoo ngi koy jaarale nag ci penc mii nga xam ne mooy Académie Minane, di sunu pencum bopp ñun mbokki taalibe yi, di sunu pencum bopp nag ñun waa kër Soxna Jaara. Ca buñ ne waa kër Soxna Jaara nag, ñu ngi koy tàmbalee ci ab ki nga xam ne mooy ab xalifaam fi ne nii, di xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di teg nuyoo bi ci ki nga xam ne moo jiite ëtt bi, sunu rakk, sunu wëllëre Mouhamad Muntaqa Ndiaye. Tey rafetlu bu baax a baax liggéey bi muy def yépp. Ñun kenn lañ ci penc mi. Waxtaan wi dana am solo lool. Lépp ñu ngi ko jëmee ci waajal màggalu Poroxaan, fàttaliku kilifa gu tedd googu, Maam Jaara Buso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikhul Xadim. Maam Jaara moomu nga xam ne tey bokk na ci suñu yaay yi référence yi nga xam ne ñëpp dañ ciy dellu. Ak dundam gàtt na lool, waaye fees na dell. Fa mu génne àdduna sori na lool, condition yam nekkoon it ku ne xam ne kiimaan la, waaye gis ngeen àgg na bokk ci bis yi gën a mag ci réew mi. Yàlla nag moo mat a lebal, boo ko lebalee rek dana la fay lu bari. Dañoo bëgg nag suñ waxtaan wi ñu delloo ko ci histoire tuuti. Suñ borom xam-xam yi ñu jiitu woon wax nañ ci Maam Jaara mooy kan, ay melokaanam, ay dundam. Wax nañ ci màggal Poroxaan, wax nañ ci Cheikh Mamadou Bachir ni mu ko daan màggale. Dañoo bëgg nag dem tuuti ci histoire, ñun ñi nga xam ne kër Serigne Touba, famille bi nga xam ne ci la Serigne Touba bokk, muy Mbàkke ak Mbusoobe ak seeni bokk yépp, lu leen jotale ak Saalum ak Poroxaan. Poroxaan bu ma ko waxee nag gën naa yaatu Poroxaan, Saalum laay wax. Xam ngeen ne sëriñ bee ki mbokkam, ku ne xam na ne Jolof lañ dëkkoon. Buñ demee Saalum ca nekk fa fu bari, du Poroxaan rek siiw na ci, waaye fañ fa nekk bari na, dana feeñ ci waxtaan wi. War nañoo xam loolu lan moo ko andi ak suñ digganteeg Saalum it lan la. Suñ digganteeg Saalum muy diggante Sëriñ Touba ak i mbokkam ak waa Saalum yàgg na. Bàyyi leen xel ne Maam Mor Anta Sali waajuram doon na jànge ci ab sëriñ bu ñuy wax sëñ Ahmadou Bamba Sall, ca kooku Saalum la dëkk. Am na dëkk bu ñuy wax Bamba moo di ca Saalum, dana jege lool fi ñuy wax Dimashq léegi. Sëriñ bu tedd nekkoon fa, Cheikh Ahmadou Bamba Sall. Ahmadou Bamba Sall moom ab Saalum Saalum la, moom lañ tudde Sëriñ Touba. Kon ngeen xam ne suñ digganteeg Saalum moom yoonu murid taqaloo nañ. Ngeen xam ne Saalum googee dëkk yee fa am relation ak yoonu murid benn bari na, du Poroxaan rek. Am na fa dëkk bu ñuy wax Afe, soriwul dara Kaffrine. Bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk mag ñu mag ci maam yi bokki Sëriñ Tuubaa, fa lañ leen denc. Bokk na ci ku ca ràññiku yaay sëñ Mbàkke Buso mi, soxna Faati Balla, Kaffrine ma nga Afe la tudd. Da nga fa gis Poroxaan, incha allahu taala danañ ci wax léegi. Da nga fa gis Naawel, soriwu ko dara. Naawel googa fa la yaayi Maam Jaara Buso nekk, Maam Astawaalu Mbàkke, nekkoon ku gudd fan, mi ngi génn àdduna 1874, ci li gën a wér. Ku kiimaane la woon. Naawel lañ ko denc, fa lañ denc it ku mbokkam moome mu bokkal lépp, ñu koy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, te nga ne jàngal na Sëñ Tuuba. Fa lañ denc it maneen kenn koo xam ne rakk la ci sëñ Buso bi, ñu ko daan wax sëñ Saa Buso, nekkoon nit ku ràññee ko ku baax. Loolu yàgg na, loolu xew na Poroxaan. Ñu xam ne Poroxaan, maanaam Saalum it sax laay wax, fi la Sëñ Tuuba taalife woon Yàgg na ci Saalum xasida gu siiw gi ñuy wax Sindiidi Yàllaahu bil Mustafa Sindiidi Yàllaahu ca ma ubbeeku léegi. Sëriñ Tuubaa li gën a wér mi ngi ko ak ñaan la goo xamante ni mi ngi ko defaloon maamam jooju di maam Astawaalo. Dañ ne da ko fekkoon mu yor téere bu ñuy wax sayful jili, façon dog la ñaan boo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moo ko defoon. Sëñ bi loola la jël wayal ko ko, digaat ko ci yeneen yu baree bare bari. Kon xasida Sindiidi Saalum la amee woon. Kon Saalum lëkkaloon ak yoonu murit. Saalum la fa xew bari na. Maam Thierno Ibrahima menn fa la juddoo, fa la ganee jamono. Maam Cheikh Anta fa la ganee jamono, foofu muy ca Poroxaan googu rek fu ko jege. Lan moo yóbbu woon nit ñi Saalum ak bokk na ci la fa gën a siiw? Wax naa leen ne ñun fii lañ dëkkoon Jolof, fi la sëriñ bi dëkkoon ak i bokkam. Jamono jooja réew mi jaxasoo na. Kiñ daan wax Maba Jaxu Ba nekkoon ku am solo, nekkoon foofa ca wetu Ñooro, daan jihaad baaxoon lool. Ca booba réew mi yëngutu, am ñu ñàkk solo ñoo xam ne dañ daan topp yenn nit yi diine yi di leen rey, di leen faagaagal. Def nañ ci jaaxum yu bare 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 ci loolu. Maba bëgg naa jàmmaarloog ñooñu, woote guerre. Bëggoon na it aaraale nit ñoo kilifa diine yooyu nga xam ne tasaaroo woon nañ ci léeg-léegi, noonu di leen bett leen rey. Lu bari xew na ci. Maba woote woon ab guerre, jihaad bu siiw a siiw, loo xam ne du sori 1861 wala 62, jamono yooyu la tàmbali woon. Ba ni Maba faatoo rek 1867 rek ci la jeexee. Waaye diggante boobu yëpp kon juróom-ñaari at yooyu kon wala juróom-benn at yooyu mooy diggante li ngay dégg Saalum lépp. Ngeen bàyyi xel ne it booba dëgg la waa fii demoon nañ ci muy Sëriñ Tuubaa ak i bokkam, waaye kilifa yu bari demoon nañ ci kilifa diine yi. Alaaji Abdoulaye Niass mi ngeen di dégg bokk na ci ña fa nekkoon. Suñ maam Mokhtar Pend Si mi ngeen di dégg, nga xam ne bokk ak maam Ousmane Si mii di waajur Alaaji Malick Baye, bokk na ci ña fa nekkoon. Rakkam ju ñu daan wax Abdou Khoudia Kumba Kamara bokk na ci ña fa nekkoon. Sunu maam ju ñu daan wax Boubacar Pende Yéeri Fall, doon doomi Xaadi Amar Fall, bokk na ci ña fa nekkoon, ña ko wuyu woon. Dañ daan wax sax ne Boubacar Pende Yére moomu jamono ya nga xam ne fa la nekkee ci la noon yi lakke woon bibliothèque u Pire bi nga doon dégg. Kon day mel ne Maba woote woon na, ñëpp ko wujji woon. Waaye waa fi waa Sëñ Tuubaa ki bokkam nan lañ ko wujjee woon? Booba maam Balla moo fi nekk, bàyyi Maam Mor Anta Sali. Maam Balla xaw naa mage, am na 90 at ne mënta dem, waaye nag mu yebal ak njabootam. Sëñ bu soobe mii nijaay Sëñ Tuubaa jiite ko dem, Maam Mor Anta Sali dem. Waaye da ngay xam ne kuy dem sa njabootay dem. Kon sëñ bu soo Maam Mor Anta Sali bi mu dem, soxnaam maam Jaar bu ci ay soxnaam la bokk, demoon na. Soxnaam yi ci desit demoon nañ, soxna Faati Issa, maam Anta Ndiaye Mbàkke demoon nañ. Loolooy tegtal tax maam Cerno ganee fa jamono, maam Cheikh Anta ganee fa jamono, ay bokkam yu baree bare bari demoon nañ. Bàyyi leen xel waajuru sëñ Mandumbe mi ñu daan wax, ñu ko daan wax Seydou Mati Mbàkke, demoon na, moom sax fa la des, fa la faatoo, bérébam buñ xam la ca Poroxaan. Sunu waajuru baax wi sëñ Ibra Xujja mi di xalifaam dundalaat na béréb ba lool lool fañ ko denc. Sun maam yu baree bare bare demoon na ci. Maam Sambatu Kuloor Ka bokk na ci ñi demoon. Sëñ Ahmad Muxtaar Ñang bokk na ci ñi demoon. Sëñ Abdou Kumba Aan, Ahmadou Muxtaar Ñang moom la daan wooye sëñ Afe, moom lañ tudde sëñ Afe yi ngay dégg yëpp, moom la ñu tudde sëñ Afe bu suñ maam ji bokk na ci. Sëñ Afe Mbàkke, Afe yi ngay dégg yëpp, Ahmadou Muxtaar Ñang moom bokk na ci ñi demoon. Maam Abdou Kumba Aan Ñang demoon na, moom bokk na ci ña nga xam ne fa lañ des ci jihaad ja. Maam Abdou Kumba Aan Ñang ak kuñ daan wax maam Njoogu Mati, ñoom ñaar fa lañ génne àdduna, nga xam ne bokk nañ ci shuhada yi nga xam ne fa lañ daanoo. Sëñ Sàmbatu Kuloor Ka mi nga xam ne doomi ndey Maam Mor Anta Sali bokk na ci. Maam Daam Seyna bu menn Mbàkke mu baax mi doon waajur sëñ Mor Penda ak ñu baree bari ci mag ñi. Kon demoon nañ foofu Saalum, wuy ji woon nañ Maba. Kon Maba ngeen xam ne ñëpp ko wuy ji woon, ñu ko wuy ji woon bari na, maanaam mënoo andi rek ñenn ci demuñ fa. Waaye nag waa wet gi di sëñ Tuubaa ak bokkam nañ wuy ji woon dafa ràññee ko, ndax ña demoon bari na. Lii dama ko tudd rek ci misaal. Gis nga ña fa ganee jamono, tegtale ci ne yàgg nañ fa. Gis nga ña fa génn àdduna sax cañ denc leen fa, tegtale na ci ne yàgg nañ fa. Dëkk yu bari yi fi denc, fi ñu leen denc ni mu wutee, Poroxaan am na ñu fa denc Maam Jaara ak waajuru sëñ Mandumbe bi nga xam tudd naa ko léegi, Seydou Mati, tegtale ne nekkoon nañ Poroxaan. Afe nee naa la yaay waajuru sëñ Mbàkke Buso fa lañ ko denc, tegtale ci ne nekkoon nañ fa. Naawel fa lañ denc maam Astawaalo, Tafsir Mbàkke Ndumbe, maam Saa Buso, loolu tegtale na ci ne ba tey nekkoon nañ fa. Waaye da ngay xam ne it des na ñeneen ñu bare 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 ci Poroxaan googu. Jamono yi nga xamante ni dem nañ fa, looloo leen taxoon a dem jàppale Maba ñoom ñëpp.
Ci jihaad ji Maba woo na leen ngir benn ñu jàppale ko, ndax doole lu mu gën a bennoo mooy ëpp doole. Ñaaral ba it nag bëgg na leen sooyowaale ngir bañ dara gàllankoor leen, ndax wax naa ne daanañ leen bett di leen lor. Diggante boobu nga xamante ni ci diggante jamonoy Saalum jooju, Sëñ Tuubaa boobu ay atam xam nga ne bariwut, ndax bi fi waajuram mu jigéen di jóge, maam Jaara, li gën a wér 10 at ak nangam la am. Ca xam nga ginnaaw bi fi maam Jaara jógee bañ ba Maba yi daanu, xam nga Maam Mor Anta Sali moom dafaa déplacé wu jóge fa, waaye maam Asta Walo dafaa des, sëñ Bousso bi dafaa des. Sëñ Bousso bi fa la nekk ba ni ko sëñ Touba yebale maam Cheikh Ibrahima Fall mu dem jëli ko Naawel. Jamono yooyu du soreek bi nga xamante ni sëñ Touba mi ngi sañ ci Daaru Salaam, mu jëli ko mu ñëw. Bi mu ñëwee la ko joxoon këram googu ci Mbàkke, fa la sëñ Bousso bi nekk ba ni mu génne àdduna. Waaye maam Asta Walo moom xam nga fa la génne àdduna ak bokkam yooyu nga xam ne wax naa la ko léegi. Foofu nga xamante ni mooy Poroxaan, maam Sëñ Touba tàmbali bind na ay mbind yoo xam ne ci jamono jooju la. Même sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi baawu naanam gu siiw gi ngeen di dégg cam tàmbalee ko bi bàyyi bismillahi ya badiu, booba bekkoor bu méttee métti la woon, waaye ci jamono jooju ñu nekk foofu la. Sëñ Touba it lenn ci taalifam yi ca Saalum la woon. Am na wayam yoo xamante ni ci aqiida la jëm. Da nga gis ba mu noppee wane ne Furxaan la ko bindee woon. Furxaan googa mag ñi daanañ wax ne Poroxaan lañ ci jublu. Mi ngi ci yenn ci diwaan yi, boo ko xoolee da nga ko gis. Gis nga it marsiya boo xam ne dinaa ko barkeeloo léegi tudd ko, tasaaroowut noonu. Sëñ Tuubaa moo ko ginnaaw bi nag la ko def, waaye ñim ko marsiyaale woon mooy suñ ñaari maam yooyu, maam Abdou Kumba An Ñang ak maam Njoogu Malamin. Ñoom fa lañ faatoo woon, ay shuhada lañ woon. Marsiya boobu Sëriñ Tuubaa maa ngi ko tuxalee ci mbindum sama mag sëñ Mamadou Lamine Bousso. Nee na baayam Alaaji sëñ Bousso Ilimaan moo ko mos a dicté mu bind ko. Xam naa rek dinaa ko liir jàng ko ndax tasaaroowul noonu. Sëñ bi da cee wax ne: alhamdulillahi allazi amaata wa ahya man karrama almaqtulin fi sabilihi bi kawnihim ahya, thumma ala man jahada alkuffara xata fataxa lahu fatxan mubin, xata futixa lahu fatxan mubin, wa qaada kullu muslimin liddin, wa ala alihi wa sahbihi almujahidin alkiram salaatu man alaahu wa salaam. Amma baad, fa salaamun la yudaahi wa taxiyatun la tubaahi ilaykum turran minni ayuha alkatibu almaalum inda man ilayhim almarsum, mujibuhu iclaamukum bi anni qadimtu min safari wa qad fuji'tu bi masiri Abdullah wa Malik ila rahmati rabbihim almalik, wastarja'tu wa tasabbartu qailan wa kaada damu yakunu saila. Way way yi: yaa rabbi bil Mustafa altuf bi huna wa gada waltuf bi Abdil Huda wa Malik Diini. Abdil Huda mi ngi ci tudde, mi ngi ci jublu Abdullah ibnu Ahmad al Afawi, ñun ñu gën koo xam ci Abdou, maam Abdou Kumba An Ñang, mooy bàyyi sëñ Afe Ñang mii nekkoon waajur Alaaji Mur Maamun Ñang mi fi bàyyi ko bu yàggut. Sëñ Afe Ñang mook sëñ Fallu ñu bokk janday. Wa Malik Diini mi ngi ci jublu Malik moom ma Malik Njoogu Malaamin la ci jublu. Ba tey ñoom ñaar ca xee foofee fa lañ daanoo woon. Day mel ne sëñ Tuubaa martial leen jamono joojee, martial leen ci ginnaaw ba. Dégg nga ma naan bi ma jógee ci tukki bi, gis nga ni mu leen melale, da leen melal ci ay ñu nekkoon ci jihaad, ay shuhada, loolu leen melale. Way ñetti bayit yu neex: warhamhuma ya ilahi zumma hablahuma ma qad tamannaahu fi lxayraati fi lxiini, wanfa bihim kulla man qad kaana murtajiyan wa anhu marda bi takrimin wa tamkini. Loolu foofu la amee. Ci Saalum ba tey la fa am bari na. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa, ngeen xam ne li njëkk ci am njàngam fa la ko jàngee, fa la jàng alxuraan, dara ci xam-xam. Waajuram masalan sëñ Bousso bi, nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe, baayam bu ndaw nga xam ne doomi ndey baayam la it, muy Sàmba Tukulóor Ka, ñoom ñëpp foofu lañ ko jàngale. Kon ngeen xam ne lu ci baree bare foofu la ko jàngee. Bokk na ci li nga xam ne ci la am moo amee ne ci Saalum it, ci diggante boobu ci la sëriñ bi dem seete woon ci dëkk bu ñuy wax Kumbu, soriwul dara Naawel mbir kilaan, kilifa gu mag, kilifa diine gu baaxoon ku daan wax sëñ Maam Maxtaar Penda Si. Waxoon naa leen léegi ne nekkoon na fa ak Abdou Xujja Kumba Kamara moom nga xam ne doomi baayam woon. Fa la ko sëñ bi seetee woon. Nee nañ ci ndigalul sëñ bu bi la ko seetee woon. Ci la ko sëñ Maxtaar Penda Si moom joxe woon téereb Cheikh Omarul Fuuti yi biñ doon waxee Rimaax, te sëñ bi waxoon ci wax yu yéemu ne: man sarrahu fawzu fi daarayni duna an fala yufaariq rimaax sayidi Omara. Loolu kon day mel ne foofu la amee woon, mooy foofu nga xamante ni mooy ci Poroxaan, ci Saalum bokk. Kon Saalum la nga xamante ni xewoon na fa bari na. Xare bi noonu la demee woon, noonu la continuer. Maam diggante boobu xam ngeen ne di doy na waar lool. Maam Jaara Buso dese yàgg gi dese na faa yàgge noonu, ndax mbokkam yooyu la fa demandooloon, sëriñam boobu ak càmmiñam loolu, sëñ Buso bi ak Maam Mor Anta Sali. Waaye xam ngeen ne fa la génn jamono. Am na ñu jàpp ne sax la mu fa nekk matul at. Ala kulli xaal, bu yàggoon ba yàggit daal, lépp lépp du ëpp 3 at, ndax Maam Jaara dafay teel a jóge. Xam ngeen ne 33 at la fi jóge. Jamono yi mu fiy jóge jege na lool ak ganek jamono maam Thierno Ibrahima. Maam Thierno Xam ngeen maam Cheikh Anta foofu la gënee jamono. Bi nga xamante ni guerre bi xam nga continuer na xaw a metti lool, guerre Paoskoto siiw na lool, ñenn ñi naan ko Pathé Badiane. Guerre bu tàng la woon, bu metti, ñëpp ci participé woon. Waaye xam ngeen ne rek kuy jihaat ragaloo daanu, moo tax ñoo faatu am na ci, ba ci ki nga xam ne moo woote woon guerre bi sax, Maba Jaxu, xam ngeen ne ci la faatoo, ci lañ ko reyee ca fi ñuy wax Somb, muy lu nekkoon lu metti. Même Abdou Xujja Kumba mi ma doon wax léegi si ngeen bàyyi xel ne ca ña faatu la bokk. Somb googu fi mu faatoo jege na ak Somb lool, ak ñu baree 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 bare daanu woon nañ ci, waaye nag ay shuhada lañ. Wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bi nga xamante ni Maba faatu na, nga xam ne day mel ne kon la leen fa yóbbu woon moom wàññi ko, ndax njiit li daanu na. Am na lu ñu fàttee wax foofu it, diggante boobu nga xam ne ña nga fa doon nekk, Maam Mor Anta Sali mooy ki nga xam ne moo dëkkoon ci Poroxaan. Dañ ne Poroxaan sax turu beneen dëkk la woon boo xamante ni xam naa soriwu ko woon. Maam Mor Anta Sali dëkk ca wet ga fu ko jege rek, looloo waral soxna si génne fa ak jamono bañ denc ko fa. Waaye day mel ne dëkk yu wuute wuute ci lañ nekkoon. Ñee ngi woon ci Paoskoto, ñee ngi woon ci dëkk dëkkaan yi nga xam ne wax naa leen ko, waaye yëpp rek benn tund la woon. Maba mooy ki nga xam ne moo doon pilote lépp rek. Maba ci loolu ci la génne àdduna ndeysaan, ci suhada yu ci la bokk, ci la daanoo. Waaye xam ngeen ne ñoom mag ñi ko mosaa dem xare, sa yéene du ragal a ñibbiwaat. Liñ daan bëgg rek mooy liñ bëgg mu am, mooy faatu wala liñ bëggoon ñu am ko, ñu not noonu yi. Moom nag Yàlla dogal na mu bokk ci faatu, kon ñoo xam ne shuhada looñ. Maba moom bari na kóllëre lool ak waa wet gi lool, waa Sëñ Tuubaa ki bokkam. Boo xoolee sax am na fi turandoo yu bari, Tafsir Maba bari na fi turandoo lool. Xamoon ngeen ne amoon na mbokkam, doomi baayam juñ daan wax Mammu Ndari Ba, ba tey noonu la bari woon, ku baax la woon moom tam, imaam ju mag a mag ci bari woon xam-xam, noonu la bari woon kóllëre ak waa wet gi lool. Dañ ne sax jëloon na doomam jox ko Maam Mor Jaara, doomam ju jigéen, defe naa soxna Astu lañ ko daan wax, moo jur sëñ Amidou Mbàkke Daaru Salaam ak sëñ Mbàkke Astu ak seen rakk yu tedd yooyu. Kon kóllëre yi nga xam ne seqoon nañ ko ak waa fi bari na. Bi nga xamante ni Maba daanu na, Maam Mor Anta Sali dellu, xam nga ci la ñëwee boori Deqali gi mu nekkoon, suge wet gi fi mu nekkoon fii rek, Deqali Sugeer côté bi mu wet gi mu nekkoon di ci la dellusiwaat. Waaye sëñ Bousso bi dafaa des ak waajuram, yaayam muy maam Astawaalo. Wax naa leen ne sëñ Bousso bi la ko fa jëlee, sëñ Touba moo yeble ginnaaw bi jamono yi mi sanc Daaru Salaam. Xam ngeen Daaru Salaam mooy dëkk bi sëñ Touba njëkk sanc, andilu ko maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la ko boole loon, moo ko delloosi. Maam Astawaalo gis ngeen ne fa la génne àdduna, yoroon daara ju mag a mag moom muy ca naawel googa. Sëñ Bousso bi nag ginnaaw bi mu dellusi moom tam ci kër gi ko sëñ Touba rafaatale fi la nekkee ba ni nga xamante nii rek ni la fi jógee. Diggante liñ fàtte wax ba léegi ci Poroxaan googu, mooy ci Saalum ba léegi sax laa bëgg a wax, Lat Joor bokk na ci ñu wusi woon. Dañ ne sax relation dëgg-dëgg bi nga xam ne am na diggante Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor ci foofa fi la amee woon. Sëñ Bousso bi moo fa nekkoon, moom lañ nommé woon, mu nekk def ko xaadi, nekk ko defoon ko mufti bi, mu leen doon atte. Mooy ñoom seen biñ ci juboo, Maba woyal ko jamono yi ñu nekk Saalum gépp, moo ko yore woon foofa. Maam Mor Anta Sali nekkoon it ci daara ci njàngale mi jamono yooyu yëpp, waaye Lat Joor bokk na ci ña fa nekkoon. Ginnaaw bi la dellu, waaye day mel ne kon Maam Mor Anta Sali relation dëgg-dëgg ak Lat Joor foofu la ko amee. Ñu bàyyi xel ne relation yu baree bari yu yoonu murit am ak waa Saalum, sëñ Touba, waa kër Alaaji Abdoulaye Niass ñooñu ba taxoon nañ ne Alaaji Abdoulaye Niass joxe woon moog Maam Mor Jaara jo amoon kóllëre ba ñëwoon ku fi jóge ci sa morom, sa morom na ko ziyaare ak na fa dem am lu mu ko defal ca bérébam. Loolu lépp it foofa la relation boobu tàmbale woon ba mu gudd lool, ba gis nga li ci mujj am, way yooyu nga xam ne Alaaji Mouhamad Zeynabu Niass, Alaaji Mouhamad Niass, maanaam Alaaji Mouhamad Aminata Niass, nekkoon doomi Alaaji Abdoulaye Niass ci doom ju mag, nekkoon ku bari xam-xam. Gis ngeen way yooyu mu wayoon Serigne Touba te bi ko bi ginnaaw bi leen Serigne Touba yónnee woon Tafsirul Jalaalayni bi, muy kóllëre yu dëgër a dëgër, waaye base bi cosaan li foofu la tàmbale woon. Dañoo bokkandoo woon nekk ñoom ñëpp Saalum ca woote boobee nga xam ne Maba woote woon na ko. Kon noonu la demee bi Maba jóge fi, Maam Mor Anta Sali dellu, sëñ Bousso bi des fa, soxna Jaara de génn àdduna, ñu denc ko fa. Sëñ Bousso bi dellu nekk fa ci yaayam, ab ci yaayam ba yaayam jóge fi génn àdduna. Maam Asta Walo wax naa leen at mu fi jóge, ginnaaw bi la ko Sëriñ Tuubaa delloo silu, mu ñëwaat Mbàkke, jóge waatu fa ba ni nga xamante ni noonu la faatoo. Kon ñu ngi koy tëjee rek ci randaraat maam fàttaliku mag ñi nga xamante nii nag ginnaaw bi sonn nañ lool ci foofa ci Saalum, mooy dundalaat cosaani Saalum yi. Saalum nag wax naa leen léegi yaatu na. Poroxaan nag mooy symbole bi ci gën a ràññeeku ngir yaayu waa Cheikhul Khadim moo fa nekk, nekkoon fu Sëñ Tuubaa fonk. Dañ daan wax ne bañ ko fay denc, sëñ ba nga ko fekkee, xam nga ma nga fa, fa la defee woon mandarga yi nga xamante ni ci la ñu xamee barab ba.
Ginnaaw ba lu ne feeñ na fa. Daanañ wax ne kuñ daan wax gaa ji jële, dégg naa ko ci sama benn mbokk mu ma jege, ku siiw la woon. Mos jamono yi sëñ Tuubaa di nekk Njaareem, mos naa gis ak leer mu tiim barab ba, mooy xam nga ay armel la woon foofu. Mu yén mu waxoon ko sëñ Tuubaa jamono yooyu ne ko: "Ah, sa barabu waajur bi de kiimaan la, gis naa fa nangam ak nangam ak leer goo xamante ni biig ma nga fa doon, ma ngi ko tiim," ak yu bare bari. Taxoon na ba sëñ Tuubaa joxe woon ndigal leen ci ay bokkam ñu demoon dundalaat béréb ba, dem xàmmi ko ko. Dañ daan wax ne daana waxit ne sëñ Tuubaa ne de na ci seen xel dal, barab ba de bu feeñee, ba mu joxee mandarga yi, dootu réerate ba mukk. Ca loolu defe naa mooy li nga xamante ne Yàlla dogal na ko tey, feeñ na, dootu réer. Waaye nag sante ko Yàlla, waaye nag sante ko it Cheikh Mamadou Bachir mi nga xamante ni moom moo féete Saloum ci njabootu sëñ Touba gi, moo fa gën a féete boog, waaye liggéey na fa liggéey bu rafet rafet ci loo xamante ni lu yàgg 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 la. Kon Poroxaan faaw ñu fàttaliku ña nga xamante ne ñoo ko feeñal. Ñooñu nag Cheikhul Khadim moo ci jiitu, mu ñoroon ko lool, yittewoo woon ko lool, yabal na fa ku nekk ngir ñu koy fàttaliku. Lenn ci ay bokki sëñ Touba di ay doomi nijaayam ba noppi di bokki Maam Jaara Buso, am na ku ñu daan wax sëñ Masamba Kanni Buso, ku ràññiku la woon, bokk na ci ñi fa njëkk a dem ci ndigalul sëñ Touba. Loolu yàgg na, dem ziyaar ko boobu foofa neexut a nekk, waaye xam naa dem ziyaar dundalaat béréb ba, loolu yàgg loolu. Boo seetloo ba léegi ak njabootam noonu lañ fonke foofa. Sëñ Maram Buso mi doonoon taawam, ba ci bokkam yëpp, ba ci bokki Buso bi yëpp, boo ko xoolee am nañ fay taxawaay yu xaw a ràññee ko, waaye loolu lu yàgg-yàgg la, histoire la loo xamante ne lu yàgg-yàgg la, ñu ko yàgg fonk lañ. Waaye niki noonu ba tey danañ ci fàttaliku bu baax a baax njabootuk sëñ Touba gi. Tudd naa léegi Cheikh Madul Bachir mi nga xamante ni moom wax naa leen léegi ne Cheikh Madul Muntaxa mi ko fi nekkal mooy xalifab sëñ Touba, waaye mooy xalifab Maam Jaara Buso, ndax sëñ Bachiru moo féetewoo woon Saalum, moo ko dundal, moo ko yóbbu ba àggale ko foo xamante ni wax dëgg Yàlla jéggi na dayoo. Dem na ba nga xamante ni kenn dootu ko fàtteeti, ba nga xamante ni ñaari dëkk yi, Poroxaan foo tudd Touba fàttaliku ko, tudd ko. Bu yàgg maa ngi fàttaliku ci Mauritanie, mos naa yem ci ay way yu yàgg ku ñu daan wax Wuldu Ubaydu Rahman al Alawi, nekkoon taalibe sëñ Touba, mos na faa gane ci sëñ Basiru foofa. Daanañ wax sax ne boobu ba mu demee sëñ Basiru, sëñ Moustapha Abdourahman Lo mi mel na moom la ko boole loon, mu ko doon toppatoo, waaye na fa way yu neex a neex ca barab ba, way yoo xam ne mi ngi tàmbalee ci ayaa jaarata rahmaani zurnaaki min bu'di. Nekki noonu ba tey sëriñ Basiru, mag ñu tedd ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom, nekkoon ay taalibe sëñ Touba yu mag ci féete woon ak moom ca jàppale woon ko foofu ba mu fay nekk. Sëñ Baara Taal daa ngeen ko dégg, sëñ Mbay Mbuuma Njaay daa ngeen ko dégg, sëñ Babacar Jabu daa ngeen ko dégg, sëñ Moussa Darame. Bari woon nañ lool ñëpp ñoo xamante ni ñoo nekkoon ak sëñ Basiru ci njëlbeenu taasis Poroxaan, jamono yi nga xam ne mi ngi ko dundalaat ba mu àgg foofu. Moo tax ñooñu itam ñu ngi leen di rendre hommage, ñu ngi leen di fàttaliku bu baax a baax, di leen bégal ne seen xel war naa dal, lañ bëggoon da doon ci sonn de tey jàpp naa ne fañ nekk ci àjjana ñu ngi gis résultat bi. Waaye niki noonu ba tey doomi njabootu sëñ Touba gépp, ndax Poroxaan day fu am fu waa kër sëñ Touba yi fonk lool lool, tàmbale ko ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala. Man dinaa ci joxe misaal ak sëñ Mourtala, moom laa gën a miin, moom laa nekkaloon nit, ànd naa fa ak moom ay yoon, miin naa ko lool. Buñ fa mosaa nekk daana fonk di jëfandikoo ndoxum Poroxaan ma fa nekk, muy ndoxum teen bi ñu barke lool. Am na loo xam ne neexut a wax ci média ndax dana siiw, danaa leen ko wax buñ noppee, waaye loo xamante ni moo ko wax ma dégg jamono ñu fay nekk. Waaye loolu it maanaam yëpp rek mooy ak loo xam ne ak yokkuteeg biir lu ko Yàlla defal ci lu aju ci boppam, loo xamante ni nee na lu répété wala sax am na benn yoon wala lu ëpp benn yoon ca moo ma wax ci làmmiñam moom Cheikh Modou Mourtada ne loolu foofu la ko yëgee ci Poroxaan. Noonu nga xam ne sëñ Mourtala moom nga xam ne nag moo ci gën a féete ak ndaw, noonu la ci meloon, ñëpp noonu lañ ci meloon. Fàttaliku ngeen taxawaay yi nga xam ne moom la ci soxna Fat Ja amoon, kawe woon na lool. Kii maanaam dañ daan wax ne sax mos naa yëg maral gu metti gu fa am, mu yóbbu woon fa ndaayu du jeex. Nit nee na ma sëñ Moustapha Bachirou ci mbaaxam nee na ndaa yooyu nañ ko fa bàyyi noonu rek fa mu nekkoon ba dem ba suulu, bu suuloo ñu bàyyi ko fa di ko barkeloo, dë suuse di ko barkeloo. Fàttaliku ngeen nit sëñ Modou Mamoun Darou Salaam, taxawaay yu mag a mag yi mu amoon Poroxaan ci doon yeesalaat teen ba ak yu mel noonu. Kon day mel ne Poroxaan lu kawe woon la ci yoonu murit, waaye ñëpp a ko fonkoon, ñëpp a ko bàyyi woon xel. Doomi sëñ Tuubaa yëpp, soxna moom natu Mbàkke mi gis ngeen diir bu yàgg-yàgg wuutu woon ci soxna Fat Ja. Noonu nag loolu lañ ci kon daal amoon nañ ci taxawaay yu kawe kawe, muy njabootuk sëñ Tuubaa gépp, li tàmbale sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou ba ci sëñ Mourtala mu mujj bi nga xam ne nettali naa leen ci li ci mujj xew keroog bi mu tegi xeeru barabu Poroxaan bi, àndoon nañ fi barabu Maam Jaara Buso bi ñu ko yeesalaat. Wax na ma fa ay wax yoo xamante ni ñëpp a fonk Poroxaan, waaye man awma ci pexe, mënu ma ko ñàkk a fonk. Kon ñoo ngi rendre hommage ñooñu nga xamante ni ñoo ci sonnoon ñëpp. Te nag li ma wax léegi rek di ko teg ci loxol Cheikh Madul Bachir. Sëñ Bachiru kenn du ko wax ci Poroxaan ci fàttali ko doomam ji baax ji Cheikh Madul Moustapha Bachir. Sëñ Moustapha Bachiru Moo ci wutu woon sëñ Basiru, waaye ku ne xam ngeen ne gis ngeen fi mu ko àggale, kawe na lool. Lam fa def ci wàllu bu na taxtee infrastructure bari na, waaye naa ci wax lenn loo xam ne symbole na lépp, muy daaray Maam Jaara ji, muy lu kawe loo xam ne amut fenn. Te loolu nag wax dëgg Yàlla njàmbaaru Cheikh Modou Moustapha Bachir la. Kon boobu tey Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ñu ngi koy delloowaat njukkal ci Poroxaan, ca di delloo njukkal mboolem rek ku sonn ci Poroxaan ñëpp rek. Wa billahi taala tawfiq. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñëpp dem fa ci jàmm, jëlee fa ci jàmm, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla it ñëpp delluwaat di jël bind yu bare bare ci Poroxaan. Ndax xam ngeen ne kat Saalum gis ngeen ni mu demee woon, li ma fa wax lépp la fa yóbbu nit ñi jihaad tàqali ko. Sëñ Tuubaa boo ko xoolee fi waajuram, fi ñu denc waajuram bu góor ak fi ñu denc waajuram bu jigéen sore na lool. Loolu kiimaan la, histoire la woon yàgg yàgg denc fa maamam. Waaye nag gis ngeen tey ni mu mel. Kon nañ fay jële bind yu bare bari, xam ne Yàlla rek moo mat a liggéeyal, xam ne Yàlla it kenn du def lu baax mu lay fayab safaan. Kon nag xam na ne fay na ñooñu bu baax a baax a baax, ba tax na ba tey làmp la buy leer boo xamante ni kenn dootu ko fàtteti. Wa billahi taala tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.